Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci contentement ak mbégte ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi léegi di émission Jaljali. Émission Jaljali nag du ma ci weet benn yoon, man la ak sama yaay, sama mag, waaye sama xarit Rama docteuru Jeeg ji. Rama docteuru Jeeg ji nag, macha Allah, dañuy teg ay émission yu am solo, waaye sama yaay di ko décortiquer ba ñëpp mën koo déglu, di am plaisir saa su nekk rek di ànd ak yéen fii ci Sénégal 7, site internet bu baax bi nga xamante ni ñëpp moom la ñuy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Maa ngi lay nuyu bu baax yaay, sa blanc baax na.
Waa gis nga, waa gis naa la.
Noonu ñu bëggantee noonu la suñu xol yi déggoo yi. Macha Allah, laf cat.
Macha Allah, macha Allah, laf cat. Yàlla yàlla fa cat.
Allahumma amiin.
Waaw, moo tax boo defee blanc ma def blanc, boo defee rouge ma def rouge, boo defee noir ma def noir.
Dëgg neexul.
Waaw, gis nga yàlla li muy def ak ni ñu soriantoo.
Yàlla noppi na.
Waaw, yàlla noppi na.
Maa la ko wax.
Yàlla noppi na. Nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Ziar la Daba Ceena, jox la sa wàccuwaay. Sama rak, sama doom, sama xarit, ni ma koy waxee chaque jour.
Loolu la yàlla dogal.
Maa ngi lay nuyu di la màggal ca kaw a kaw. Waaye di nuyu mbokk internet Sénégal 7, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay docteur Dieg, seen conseillère matrimonial, macha Allah, ñëwati nañ ci suñu émission Jaljali, waaye ci suñu plateau Sénégal 7, émission bi nga xamante ne si yéen a ko bëggal seen bopp, yéen a ko taamul seen bopp, xoolal yéen a koy kaweel ba mu kawe tarkal jaraabo ci yéen.
Jaraaboot yéen ko ni ko sama yaay waxee saa su nekk. Waaye tey nag dañuy dugg ci li nga xamante ni rek mooy wàccaayu tabaski gi ak jéeg ji nga xamante ni dañoo nangu ak jéeg ji nga xamante ni dañuy dimbalee saa su nekk. Bu tabaski jotee xel yëpp dañuy daw dem ci ñi nga xamante ni ay jeeg lañu, waaye nag ñi nga xamante ni ay jeeg lañ ba pare daan def social. Am na ñoo xamante ni tabaski ren ñu ngi koy waajal, waaye am na ñoo xamante ni ñu ngi leen fekk ci biir suuf, ku ci mel ni sama yaay Ajaratu Kiné Diouf Jaaga mu baax mi nga xamante ni bu tabaski mësaana jot xel yëpp daw dem daje ci ñoom. Am na ñoo xamante ni moo leen daan jëndal xar, am na ñoo xamante ni moo leen daan jox luñ daan waajee jox ko seeni njaboot, am na ñoo xamante ni moo leen daan jox loo xamante ne ni buñ ko téyee seenum xel mën a dal, te dara waralu ko woon nag lu dul doomam ji nga xam ne moom moo ko épaulé, di ko jàppale, daan ko ci gunge, muy ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck. Ñu koy ñaanal li nga xamante ne ni moom la ñu bëgg a teg ci kawam, yàlla na ko yàlla suñu borom teggi, ndaxte moom liggéey rek lay def ak bëgg boppam ak gëm fameem ak saa su nekk rek muy def loo xamante ni ni àdduna ak Sénégal wërngal këpp buñ ko dégloo rek seen xol sedd, waaye seeni xelit yépp daw daal di daje ci moom mi nga xamante ni macha Allah, tubaarikàlla, yàlla baaxal na ko te am na ngërëmul way jur. Yaay booy, lii mooy thème bi tey.
Macha Allah Daba, thème bu am solo, thème bu neex, thème boo xam ne tarkal la. Ah, xanaa di ñaanalaat suñu mbokk moomu rek, Kiné Diouf Diaga. Yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu, xare ko aljana. Yàlla na àllaaxira di noflaayam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo képp kum fa fekk ak ku ko fa fekk. Macha Allah, dangaa wax ci moom lu am solo, ndax dañu ne jeeg bu muñ, jeeg bu baax, jeeg bu nga xamante ne si mooy daan ñooy daan dimbale waate, ñooy dimbale ñi ko daan def. Tey ji nekk biir suuf, yàlla na leen yàlla yërëm. Nga cité ko ci muy Kiné Diouf Diaga, macha Allah, mu daan def lu baax, daan def social nag. Addina yëpp nag tegoon ci seen bët. Macha Allah, boo demaan ca buntu këram ga, fekk buntu këram ga fees dell, am ñu ko yaakaaroon ci mbokki ndeyam, ci mbokki baayam ak ñi ko yàlla booleel, macha Allah. Waaye nag yaakaar googu nga xamante ne si dañ koo yaakaaroon, yàlla na ko suñu borom faj ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga wax lu am solo. Wàccaayu tabaski ci la ñu nekk. Jeeg ji dimbalewaate bari na fi de. Am na ñoo xam ne nag dañuy dimbaliwaate ci kaw politique, mais am na ñoo xamante ne si dañuy dimbaliwaate te yàlla tax. Daba Ceena, mbaa xam nga ne bépp jeeg buy dimbali nit, defaloo ko kenn, defaloo ko jeeg ba nga ko defal, sa doom nga ko defal. Xam nga dañ ne doom ndey ju nangu, waaye xaalis, alal dafa sax ci xol. Bu fekkente ni si dangaa jóg ni damay jóg te yàlla rekk tax, kii kat dinaa ko jàppale ndax xam naa ne jeeg bi kat sonn na, dinaa ko jàppale. Avec yi ñuy def rek jàppalante la.
Wallaay dëgg la.
Natt yi ñuy def jàppalante la. Ndax mi ngi jàppale jeeg ji ba kenn ku ci nekk boo jotee sa xaalis danga naan ah, sama borom kër de wax dëgg yàlla teggil naa ko xotti xale yi. Sama borom kër kat teggil naa ko man sama xotti, teggil naa ko samay darab, teggil naa ko samay rido. Ndax jeeg ji kenn ku ci ne xam nga ni bu tabaski jotee dañuy yeesalaat. Ñii ngi daw di jëndi ay vaisselle, ñii ngi jëndi drap, ñii ngi jëndi defar daal seeni bagage yi nekk, macha Allah. Kon jeeg bi nga xamante ni si day dimbalewaate Daba, jël alalam ak alal ni mu neexee, Di ko jàppalee moroomum jigéenam te suñu borom rekk tax. Na xalaat ëllëg mu fekk ko fi ak mu bañ ko fee fekk, te yàlla na ko fi fekk nag ba mu gis ci jàkk, ndax képp kuy def lu baax dangaa ñaan yàlla gis ko fii. Ñaan nga yàlla suñu borom fay la ko, waaye nag nga gis ko fii nag. Nga gis ko fii ëllëg ak si biir, sa doom fu mu dem du sonn daba, sa doom du xiif, du mar, du rafle, tey du jaaxle. Yaay jaa ko liggéey ca biir këram. Kon jeeg ji nañu delloo siwaat seeni xel. Li nga am mu néew ak mu bari, bokk ak ñi nga xam ni yàlla dalaa boole ak ñoom, rawatina ñi nga xam ne ay peccorgo la ñu nekk ci biir kër yi. Ndax dangay nekk ak nit ci biir kër daba, seen ñaari jëkkër bokk ndey ak baay wala seen jëkkër yi bokk baay. Yow sa jëkkër di tibbee ndijjoor ak càmmoñ, kii jëkkëram day taaba taaba rek. Amaana dafa wéradi wéradi yaram ba mënul liggéey, amaana wërsëgam bariwut, ndax yàlla day boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, mu jël wërsëg wi ci ëpp jox la ko. Bàyyi ma, waaye nag sama wërsëg dafa nekk ci sa loxo, da koo jaarale ci sa loxo. Kon yaa xayti mu laana jàppaleel kooku. Waaye jéeg ji dañoo dem ba loolu dañ ciy kujje. Sama jëkkër de jox na ma 200 000, sama jëkkër yii tabaski bi 500 000 la ma jox, boole yeewal ma xarum 500 000. Jeeg ba ca kër ga nekk ca biir kër ga doon jeeg bu baax, doon jeeg bu muñ, waaye jëkkëram yàlla mënewu ko gan. Xarum 10,000 sax pour mu am ko problème la. Fu ne lay taaba taaba ba jeeg boobu day mujj di làqat ci di làq di jox jëkkëram, daan ni ko loo am rek boole ak lii nga jéem cee amum xar. Waa jeeg boobu ak jeeg bële lan mooy seen différence? Ñoom ñaar ñëpp ay jeeg lañu, dañ leen takk ci farata yàlla ak sunnas Muhammad, ba ay xol
mooy joxe.
Mooy joxe. Xol mooy riche. Kon nu ñuy jàppalante, nu ñuy dimbalante, nañuy bañ di diiju suñuy moroomi jigéen, nañuy bañ di leen ñàkkal fayda. Jigéen mooy épaulé moroomum jigéenam, waaye jigéen juy xeex jigéen ci suñu réew mi bari na fi, bari na ci biir kër yi nga xamante ne si dañuy wujje, bari na ci peccorgo yi, bari na ci ñaar ñi nga xamante ne si ñoo bokk benn jëkkër. Te mën naa ñàkk. Nañuy jàppalante te yàlla tax.
Jàppalante yaay. Ba pare di sóoraale ñi nga xamante ni ñu ngi ci lalu hôpitaux yi. Taluñu tabaski gi.
Wallaahi.
Ñi ngi xalaat ñoom fa ñu tëdd naan sama feebar bi kañ lay tane, sama feebar bi kañ lay wér, ndax tabaski dina ma fekk am déet. Yàlla rek a xam.
Ndeysaan.
Ñu xalaat ñi nga xamante ni ñi ngi ci prison yi, tabaski bi jub si, ñuy xalaat seeni kër, di xalaat seen njaboot, di xalaat man mii tey caabi féetee ma ginnaaw, sama ginnaaw nan lay rafetee ba sama njaboot duñu xiif, duñu mar wala duñu rafle. Ñu xalaat tamit ñi nga xamante ni kon ni ma ko waxee woon, ñi ngi ci biir suuf taluñu ko. Di xalaat ñi nga xam ne ñu ngi ci wéetaay, gisuñu ndey, gisuñu baay, gisuñu ku leen jàppale. Tabaski gi jub si na, yaakaaruñu xar fenn, yaakaaruñu mbubb mu ñu sol fenn, ndax ñi leen daan épaulé di leen ko defal, yàlla suñu boroom jël na leen. Ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndax àdduna bi wér moo jafe. Nit ñi wér moo leen gënal fuuf am xaru tabaski.
Wallaahi.
Am na ñoo xamante ni lu ñu liggéey ñi ngi dem di ko fayee dialyse. Am na ñoo xamante ni lu ñu liggéey ñi ngi dem di ko dawal ci seen analyse. Am na ñoo xamante ni lu ñu liggéey ñi ngi dem di ko fayee ji rajo. Am na ñoo xamante ni lu ñu liggéey ñi ngi dem di ko avancer seen opération bi nga xamante ni war nañ leen koo mën a defal. Kon ñooñu yaakaar naa ni taluñu li nga xamante ni moom moo di wàccaayu tabaski. Kon nit ñi nañuy bàyyi xel yooyu, di bàyyi hôpitaux yi. Boo demee ci hôpital dafa ni ñëpp a feebar.
Wallaay.
Boo génnee hôpital dem ci li nga xamante ni moom moo di armée yi, nga ne àdduna bi ñëpp dee nañ. Soo demee ci kaso yi nga ni tëj nañ ñëpp. Boo ko weddee bàyyil ba li nga xamante ni moom moo di jugement jot nga dem tribunal. Sa yaram day daw. Kaa bu nekk nga fay dégg, kaa bu nekk nga fay gis. Kon ñun ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak suñu teeyaayu bakkan, ñun ñi nga xamante ni nii ñi ngi nekk ok, dara dalul ci suñu kaw, nañuy bàyyi ñooñu xel. Xar mu rëy ak xar mu tuuti yooyu yëpp amul solo.
Déedéet.
Li nga xamante ni moo am solo mooy yow fexeel ba am wér ak tal goo ko defee, wér ak tal gu ko sa njaboot defee. Rama, am na ñu baree baree bare, am na ku ma gis bërki démb, rafet jikko dugal ko ci internet bi, di ñaan ndimbal ci moom. Kon kooku tallu xaru tabaski.
Déedéet.
Mi ngi koy ñaan ndimbal ba di ko Ba di ko wax Maam Ndiaye Savon ni ko dimbali ko, ndax xale bi kii kat sa tur rek lay tudd.
Wér gi yaramam la tal. Ndeysaan.
Maam Ndiaye Savon na ma faj, na ma faj. Kon kooku faj la, wér la gën a tal xar. Gis nga boo wérul Rama doo tal dara. Kon yal nañu Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbi.
Yal nañu Yàlla defal sutura ak tawféex ak taysiir ci barke borom Touba.
Amiin.
Parce que am na ñi nga xamante ni nii tey jii xamuñ ni sax ndax ñoom ñi ngi waaj tabaski, ndax seenim xel nekkatu fi.
Déedéet. Wallaahi.
Am na ñoo xamante ni nii ñi ngi am cancer mu yàgg ak ñoom, sonal leen, feebar leen, tëral leen ba amatuñu benn espoir. Kon ñooñu taluñu wàccaayu tabaski. Kon nit ñi nañ delloo ci seen xel te rafetal tey jaamu Yàlla. Ki nga xamante ni mooy Kiné Diouf, kon ni ma ko waxee woon dama koy cité bu baax a baax a baax, ndax waxtaan wi am na ci wàll wi mu ci am mooy danaan dimbalee. Te li ma leer ba leer ma mooy tabaski su mësaana jot daawul rang ca tailleur ya di xaar ñawam pare.
Déedéet. Déedéet.
Daawul rang ca xar ya. Talul woon lu dul néew di doole yi di ñëw buntu këram mu di leen fajal soxla. Boole ci amul xàjj amul seen. Doomam jooju di Wally Seck di ko ci dimbali. Ñoo ngi ñaan Wally Seck Yàlla bu dara dal ci kawam ci barke Yonent bi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñoo ngi ñaan Yàlla na set weex tal nii mu weexe, Yàlla na ni gën a weexe, ndaxte nag am na ñoo xamante ni nii jàmmi Wally mooy seen jàmm. Am na ñoo xamante ni nii teggi tuumay Wally moom mooy teggi seenu tuuma, ndax mi ngi leen di jàppale ci saayir ak baatin. Soo leen déggee saayir ak baatin nag, moo yor seeni kër, yor seen njaboot. Ñaata nit la Wally di jox xarum tabaski? Ñoom ñëpp ñu ngi toog yaakaar ko.
Wallaay.
Ñaata nit la Wally di jox enveloppe tabaski gi? Kenn xamul nu mu toll.
Wallaay.
Kon Sénégal nañuy setal deru nit.
Daba.
Nañ bàyyi di taqal nit Rama, nañ bàyyi di teg nit tuuma.
Mooy li ma wax léegi rek. Bu dee liggéeyu nday añub doom. Moo tax ma ne jeeg bu ne na nga liggéey.
Wallaahi.
Nday ju liggéey am na, nday ju nangu am na.
Mooy wàllu doom.
Macha Allah. Te bu fekkente ni si ni ñu xamee woon Kiné Diouf Diaga, yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Te dël macha Allah. Nañu ko xamee woon ca liggéey bu rafet ba, ca jom ja, ca fulla ja, ca fayda ja, ca tranquille ga. Boroom këram a ko woy de, yal na ko Yàlla yërëm, Papa Thione moo ko woy woy woo xamante ni si macha Allah ku ne bëggoon naa doon moom.
Wallaay dëgg.
Ni ko duma la woy woy la ci ba baax na. Ñu lay woy di woy sa ndey di woy sa baay. Waaye jikko yi nga làmbool moo ma gënal. Da ko woy ci ay jikkoom. Woy ko ca yar ba ak teey ga. Du jeeg boo xamante ni si day daa bokk ci mbootaayu diriyànke yi. Kon ak njabootam tubaar fakal la macha Allah, bari go ci mbartal, puus mu dem, puus mu dem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon Wally Seck li ñu naan pët pët tàqalewul mbaam ak noppam. Waaye coow mën naa bari ci moom, waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam lépp day sedd. Ndax dañ ne bu sa borom kër bu la gërëmee, Yàlla gërëm, te borom këram gërëm na ko, te bu borom këram bu ko gërëmee suñu borom gërëm na ko. Waa léegi ak njabootam Yàlla du ca teg loxo. Da ciy teg loxo par force.
Wallaay dëgg la.
Mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk. Tarama ci période bi
Li sama papa naan ku jiitu ñu ne la sa taadu rëy wi na ma nañ ma jéggal ci kàddu gi, waaye wëgësal te dem. Ku boot bukki xaj baw la. Te Yàlla bu la defee nim la def, macha Allah ngay monument. Sut ci tubaar fakkaal la macha Allah fattilan. Waa faawu ñu naan ma nga mënut a ñàkk.
Wallaay mënut a ñàkk yaay.
Waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam lépp day paase.
Dañoo Dañoo waylu am solo yaay.
Lépp day paase. Ndax yaay jaa ko liggéey.
Bu yaay gërëmee Yàlla gërëm.
Waaw.
Bu yaay xarabee Yàlla xarab.
Yàlla xarab.
Te période bii ak ci weer wii la Kiné Diouf Diaga tiimoon Wally ni ko yat wi da lay tiim waaye du la dal.
Du la dal macha Allah.
Ci la tiimoon Wally ni ko li nga yenu attanoo ko.
Wallaay.
Waaye doxal rek. Demal nañ dem.
Doxal rek.
Kon weer woowu mu ko waxee woon muy weeru tabaski gi teru. Kon weeru tabaski bi teruwaat. Yaakaaruma mu am ci benn jafe-jafe.
Déedéet.
Ndax ñaan ba jooy sa waajur defal la ko.
Du ko ci am. Incha Allah.
Ñaan googu day dal par la force la.
Par la force la.
Ndax nag yaay moo ëmboon 9 weer benn bis ba ñëw xaw koo rey. Kon bu tiimee doomam am mbégte ci moom ba ni ko yow dama laa yërëm. Doxal rek li ngay def mënoo ko.
Wallaay.
Li ngay def mënoo ko waaye yat wi dalay tiim waaye du la dal. Loolu ku sañoon sa ndey di dund wax la ko.
Ñaanal la ko.
Te moom am na ko.
Ku sañoon am ko. Muy góor di jigéen.
Am na ko. Baayam bi ko jurit noonu. Pare noonu la ko ñaanale woon. Ni ko lépp dina la yomb.
Te ku xam Coon xam ne daawul waxantu.
Wallaay.
Ku xam Coon xam ne lu mu wax dëgg la ci moom. Kon ñun am nañ xel mu dal ci moom. Di ko ñaanal nag Mariasine may sa biige. Yal na la Yàlla taxaw.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla lafal cat. Surtout nag cat ak bët ak làmmiñ.
Ak làmmiñ.
Moom la ñuy tiit di ko ragal. Ndax coow li li muy bari bari yëpp, kenn gisagul preuve, kenn gisagul dara.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy wax rek.
Dëgg la.
Kon nag yal na Yàlla def jàmm. Yal nañu Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Yal nañu Yàlla defal shahadu daara.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Rama di ñaaxaat jeeg ji encore une fois. Nañuy bàyyi seeni moroomu jeeg yi nga xam ni tollool nañu ak ñoom âge te tëdd ci lalu hôpitaux yi. Jeeg ji xëccoo xaru tabaski ak jeeg ji wujje. Dafa am ñoo xamante ni dépassé guñu dara. Ba tabaski jotee ñu ngay jënd ay rideau di ko tëmbal seeni fenêtre. Naan bugguma sama wujj wi gis ko, damay bàyyi ba ñu suba la julli, ma lal ko ci guddi gi, bu xëyee rek jàkkaarloog ñoom. Loolu nit ñi dépassé nañ ko.
Loolu laay dépassé nañ ko.
Am na ñoo xamante ni yaroo kër gu mag moo leen yàq. Ba mën nañoo nëbbatu. Foo nañ.
Mën nañoo wujje.
Hypocrite nañ. Mën nañoo wujje, dañuy wujje ba ci seen dàlli doom.
Wallaay.
Ba pare nañ bàyyi xale yi ñuy concurrence par julli.
Ak seen létt doom. Di leen musóor.
Létt sa doom di ko musóor. Jël xale di ko maquillage. Jël xale di ko defal yoo xamante ni nii du âge am. Loolu donc moo waral viol yi.
Dëgg la.
Parce que ku gis xale, xale bu ndaw nga koy maquiller.
Te xale yi léegi ñoom ñëpp a jekk.
Di ko peser li we, di ko defal ay affaire, waaye yow.
Ñu teg ko jànk.
Rak magam bu góor sax mën na ko gis, xelam ne ci moom.
Dëgg la.
Yu bëri yooyu moo ko indi. Kon ñun nañ ko daw, te du kenn Rama, ñun jigéen ñi kese la.
Ñun jigéen ñi kese la.
Nañ seetaat suñu bopp.
Daba.
Te bàyyiwaat xel ci ñun. Te bàyyiwaat yi ñuy def di nax suñu bopp. Amul sens.
Am wallaay amul sens. Daba, lépp ñun la.
Dëgg la.
Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, lépp ñu na. Maquillage yooyu ngay wax ñu na. Bu sa doom amul forme sax, boo demee marché Zinc wala nga dem Tilène jëndal ko ci hanche yi muy sol.
Yàlla, xale yu ndaw.
Dama koy ñawal robb. Ci ñawalal ma ko tay baas bu dooj, xale yoo xamante ni si 6 ans la ñuy am, 7 ans.
Wallaahi.
Defaral ma ko tay baas bu baax, defaral ma ko robe traîne bu baax. Jënd tissu yi mag ñi di sol, solal ko xale, jëndal ko ay hanche, posal ko ongle, defal ko cils, maquiller ko. Léegi sax gis naa ci ñoo xamante ni si dañuy jël perruque yi nga xamante ni si moom la ñuy takk mag ñi, di ko takkal xale yi, dégager, defar ba mu baax. Ah, kii de bu doonee mag xaw ma fu mu jëm. Bu ko defee nag xale yu góor yooyu daal di koy xemmem. Li ñu war a xinte du loolu. Xam nga lan lañ war a xinte? Lu baax, defante lu baax. Jamono bi dafa jeex ba pare. Waxante lu baax. Jël sa doomi wujj wala sa doomi nawle def ko ni sa doom. Téye ko te suñu borom tax. Jël sa nawle jigéen nga def ko nawle. Waaye doo sama nawle bi moo yàq àddina. Daba, nañ waxante dëgg. Dafa am ñoo xamante ni si bu ñu sañoon ñoom rek ñoom ñooy nekk ci kaw, ñoom rek ñooy jekk, seen doom mooy gën a jekk sa doom. Man maa lay gën a jekk, maay dawal ci oto yi, maay takk ci or yi, man maay bu événement jotee maay daan sama jëkkër yeewal ma xar moo xamante ni si kenn mësu koo gis.
Maa la ko wax de.
Mën naa ñàkk. Yéen a bokk benn kër, yéen a bokk benn baay. Ah, Papa Thione dane woon doomi baay bu rekk reer bi ba ma. Moo boo lekkee reer bi ba ma fu may reere ji. Te muy dëgg. Sa doomi baay sa nawle la. Li muy doon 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 sa doomi baay, ngeen bokk genn gaño, sa deret la.
Dëgg la.
Boo leen ŋaccoon deret, deret ji ci yow moo nekk ci moom. Kon nañu jàppalante.
Wallaahi.
Waaye kii sama doomi baay la. Dara duma ko defal. Na ko jëkkëram defal.
Wallaahi.
Te ngeen bokk genn kër. Waaye kii sama doomi baay la. Jëkkëram ak sa jëkkër bokk ndey ak bokk benn baay. Ngeen di ay peccorgo ni ci biir kër gi. Jàppe ko ni sa bopp, sa nawle la.
Laay dëgg la.
Waaye jeeg ji bés bu Yàlla sàkk dañu koy wax di ko waxaat, te wax waxaat du bari wax. Nañu delloo si suñu xel. Ndax jeega ngay weer te kenn xamul kiy were. Jeega ngi jur doomam te xamul ku ko yori ëllëg. Jeega ngi jur doomam xaw ma ku koy jariñe ëllëg. Da ngay jur sa doom, macha Allah, njaboot gu bari. Jeeg ba nga doon xeex nekk ca biir kër ga, doomam wëlbatiku ñëw yor la ba yoraale say doom.
Dëgg la.
Bàyyi leen ci xel. Yëf yi du tey, ëllëg la. Kon dafa jara sóoraale.
Dafa jara bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel te sóoraale ko. Àddina amul solo.
Amul solo.
Koo tane dimbali ko. Te Yàlla tax. Waaye waxuma la nga dimbali nit ki ba pare wëlbatiku kat naan ko maa ko dimbali, bu dul woon man de du solo. Boo ne nuróole yii sax de amu ci woon.
Wallaay.
Man maa ne nuróole yi nañ ma ko jox parce que dama ko gis. Maa ne nuróole yi nañ ma ko jox ma jënd.
Bu ma jëndee dinaa ci am as wecc sax ma daggaaleel ko. Bu dul woon man du solu. Bu dul woon man de jëkkëram du am xar. Bu dul woon man doomam jooju du am yére. Pourtant damaa jëndal sama doom jëndal ko. Waaye yow da nga doon def te yàlla tax. Loo ko waxee? Amoo ci yàlla, amoo ci yonent bi. Te ñaaw na ba noppi. Ndax dañ ne ngan gu yàqu gunge bu sori defaru ko. Boo ma defalee àddina ak li ci biir, wëlbati ko waat di ma ko wax wala nga di ko wax ba keneen dégg ko, waaye amatul benn sens. Bàyyi leen ci xel.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te góorgóorlu.
te ñu góorgóorlu. Bàyyi leen ci xel.
Yaay booy, kon niñ ko waxee, xoddiku rek balaa ngaa lakkale. Te loolu kat yaakaar naa ni saa su nekk ab jeeg dégg ko. Sëy ci kër nag nekk dofu kër ga, yaay jur doom ji nga xam ni mooy nite. Waaye sëy ci kër sañ fa lu ma neex def, lu ma neex wax, lu ma neex sëyee, bis dina ñëw nga réccu ko. Ndax ñett yi dafa am: jeeg bi nga xamante ni dafa sëy te yàlla tax, jeeg bi nga xamante ni dafa ñëw sëy si pour sëy si, ak jeeg bi nga xamante ni dafa ñëw sëy si pour yàq kër ga.
Wallaay.
Jeeg bi sëy si pour yàq kër ga nag, yàlla nañ ci yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Jeeg bi ñëw sëy te yàlla tax, kooku lu ñëw mu tegoo ko ni bàyyi naa lépp ci loxol yàlla. Te ku bàyyi lépp ci loxol yàlla, yàlla fayal la. Ku bàyyi lépp ci loxol yàlla, yàlla gis na lépp, gëmmul nelawul.
Déedéet.
Kon nañu maytandiku lu bari. Ba pare yërëm boroom kër yi. Yaay, boroom kër bu ci nekk fi mu ne boo tëddee doo nelaw ba yàndoor.
Wallaahi.
Ndax lan? Yaa ngi xalaat sa njaboot. Am na ñoo xamante ni mën nañ ko ba mënaa leel ki taqaloog ñoom kër, waaye am na ñoo xamante ni mënuñu ko. Am na ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Am na ñoo xamante ni nii li ñu bëgg mi ngi ci seen xol, waaye jëf ja eggu fa parce que matalewuñ ko. Yàlla bu la joxee kopp dalaa jox pour yow, waaye bu la joxee paan dalaa séddale loo. Kon nañuy séddale di bàyyi nit ñi xel. Wujje gi amul njariñ.
Amul sens.
Sama xara ëpp sa xar amul njariñ. Man kat sama dëkkandoo bi xaram ma ba mu ko génnee damaa rus, waaye yow kii ak ni muy wanee ni nii laa mel ak ni muy wane nii laa toll, amul sens. Ñi ëpp alal ci réew mi bu tabaski jotee Dañ du benn, ku rey di nga am ndawal.
Mel ni ndawal yi dañ dul benn.
Kee la muy lekk moom ngay lekk.
Lii bii di saf moom la bii di saf.
Biir du fen. Jeex na. Kon ñu bàyyi ci xel, dañ bàyyi wujjandoo gi te yërëm suñuy boroom kër. Xale yu góor yi sonn nañ de.
Torop.
Jamono ji góor goo gis bu doon dafa bijjaaw dafa weex fi mu ne. Ndax lan? Stress.
Gën a weex.
Stress day yokk bijjaaw.
Wallaay.
Boo tëddee ay man sama jabar ji tey de dina ma tere boppam su ma ko joxul li muy laaj ci xale yi, ay man fu ma jëm. Ci ne nee na war naa jëndal kii jasneer, war naa jëndal kii dàll, war naa jëndal kii nangam ba te amaguma ko, ay man fu ma jëm. Xar mi nga xamante ni bëgg naa koo jënd fa la sama doole toll. Waaye moom bëggul xar moomu, xar mu mag la bëgg. Ay man fan laa koy amee? Di fanaanee xalaat, di fanaanee xalaat, stressé ba yow li nga bëgg a séq ak sa jabar sax doo ko mën.
Dëgg la.
Sa xel lépp ci li muy nekk mooy di calculer, di calculer, di calculer ba nelaw dab la. Boo nelawee, boo xëyee loolu nga yeewuwaale parce que moo nekkoon ci sam xel nga nelaw.
Dëgg la.
Boo xëyee moom nga yeewuwaale. Boo yeewoo stressé, maa ngi xëy de, waaye yàlla na ma yàlla may wërsëg gu ma nangamee. Ay man fu ma jëm, ay man moo loolu yaay coono ak stress ak teg sa jëkkër lu metti mënu koo weesu.
Dëgg la.
Kon jigéen ñi nañuy bàyyi xel seeni borom kër.
Te mbaa xam nga ne góor boo ko tegee stress lu mu uti du ko am.
Dëgg la. Dëgg la.
Donte day jug daan ne xaaral ma dem uti lii ndax ma féex. Waaye du féex, du tranquille.
Du tranquille kay.
Du ko am. Ndax boobu tranquille nag mooy ut am.
Dëgg la.
Waaye yow bu fekkente ni si looy sa bopp tranquille, yaa ngi war a woo Daba, Dabaa ma war a jox xaalis. Ah, Daba kat ne woon na naa ko woo. Yow xas nañ la fee ba sa xol tàng jër. Boo génnee da ngay fàtte sax numéro Daba. Da ngay fàtte sax ni Daba waxante woon na ak moom pour mu war maa mën a jox xaalis. Da nga koy fàtte. Keneen ngay woo.
Wallaay.
Wala leneen ngay lijjanti. Ba guddi jot nga ñëwaat daan ni waa pourtant man Daba ne woon na naa ko woo heure sàngam, fekk heure ba mu la joxoon passé na.
Yal nañu yàlla may.
Léegi kan moo la ko teg?
Sa soxna.
Sa soxnaa la ko teg.
Yal nañu yàlla may tranquillité yaay.
Waaw, amiin.
Tranquillité.
Bu fekkente ni si nag loolu amul, waaw.
Wallaay, tranquillité gi nga wax léegi moom rek la ñuy ñaan. Ndax Waaraatekat ba moo doon wax naan tranquillité dafa baax.
Moom dong la ñuy ñaan. Dafa baax.
Tranquille nag la kenn defalatul léegi, la kenn amatul léegi.
Déedéet.
Yaay, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Wallaay.
Suñu waxtu daf ñoo
Wallaay, dafa amatul. Amatul te kenn tegul ñu ko nag ku dul jeeg gi.
Dëgg la. Kese.
Jeeg gi dong la. Du ma teg benn baaraam góor ñi. Jeeg gi laay teg baaraam.
Pour ñu wàññi seen xadar, wàññi seen bëgg-bëgg, xam ni àddina yemul ci tey. Jamono bi naqari na. Kenn ku ci nekk fa nga ne, bu dee dangaa luwe, dangaa ñaan Yàlla am say fi bopp, xiirtalal sa jëkkër ci loolu, jàppale ko mu karkaral la mu am, mu néew ak mu bari na la doy, ngay am di indi, muy am di indi, ndax ñoo ko wax kat ni parité, ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër. Comme nag ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër, waa cofal indi mu cof indi. Bu ko defee ñu am suñu pàkk, bu ñu amee pàkk tabax ko, daal di cay ne tranquille.
Maa la ko wax.
Lii dalaa bëgg a digal jeeg gi.
Yaay, macha
Te bëgg naa ngeen def ko. Macha Allah, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm nag ak salaam, waaye di jéggalu bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen émission, incha Allah.
Macha Allah, di leen jox dig daje beneen émission. Kon ni ko sama yaay waxee, ñu ngi leen di baalu àq. Liñ fi wax nag, bu dee dafa ëpp, ñu ngi leen di jéggalu, waaye bu dee lépp jaar na yoon, Yàlla suñu boroom la, ndax moom mooy baaxal, mooy jaaral lépp yoon. Kon nag li lañ leen indiloon tey, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Khady Diagne bu baax, di ko jox yéegu waayam lam yu rafet yi ma takk moom la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, yaayam Yàlla bàyyi ko borom këram. Khady Diagne, nuyoo naa la, bégee naa la, safoo naa la, faale naa la, ndax koo xamul noo koy def nam la defa tax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, barkeel la, barkeel la sa njaboot, yokk sa lépp loo xamante ni rek ci nga nekk ci barke Cheikhul Khadim. Ñu leen di jox nag dig daje beneen émission ak beneen thème. Jërë ngeen jëf.